Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi. Tey jii ñoo ngi seet si tey ki nga xamante ni mooy suñ lépp, doon suñ mag, doon suñ lépp, ki nga xamante ni parce que mag ñi, xale yi, ñëpp ku wax dañ naan tonton Aliou, tonton Aliou. Tey kan mooy tonton Aliou?
Madji, waaw, ziar naa la, ziar naa la bu baax, di ziar mboolem internet yi nga xam ne nii tey ñu ngi suivre chaîne bi di Xodere TV, di gërëm tam ñi nga xam ne jot nañu abonné, di ñaan tamit gars yi gën a abonné rek. Ah, incha Allah, macha Allah, ni nga ko waxee Madju, tonton Aliou de, xale yi ñoo ma koy wax, xale yi. Donc su ma nee xale yi mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci troupe bi, ñoom ñëpp. Su ma leen limee rek du ma matal xëy na, waaye ñoom ñëpp, parce que li ci gën a bëri fekkee naa fi seen tout tànk ba ñu fi nekk tout tànk, ba ñu fi nekk ndaw, fii la ma fekk. Ñu ci gën a bëri xëy na ma waxee ko noonu, tooñ ñenn ñi sax ba ñuy raam, ñenn ñi tamit ba ñuy jànku ci ñenn ñi. Ñenn ñi ñu ci mel ni Babacar, bañ fiy nekk xale, donc di terrible lool lool, ma leen jàpp di leen karawasewaat. Tonton bi nag fa la jógee, muy ay xale yoo xam ne jox nañ ma cër, wax dëgg Yàlla, ma delloo leen cër bi. Loolu moo waral tonton Aliou.
Waaw, tonton Aliou, bu ñu passé question boobu, question bi ñu la bëgg a laajam mooy tonton Aliou ak cadre bi, tonton Aliou ak caméra, ak tonton Aliou tey jii nan lu dundee caméra bi ak coupé yeeg ak yooyu noonu.
Ah Madiou, waaw, caméra de, caméra métti na de Madiou, saf na sap, caméra moom métti na wax dëgg Yàlla. Waaye nag nekk na loo xam ne nii li ma bëgg la, li ma yàgg bëgg la. Di fàttali ne rek ne jàngaluñ ma ko, kenn jàngalu ma cadré. Te tamit di xamal nit ñi ne ñu ci gën a bëri technicien rajo la. Balaay dara di xew dama nekk technicien rajo, di liggéey ci rajo. Donc ma jàngi xëy na peut-être métier bi ci rajo bu mag bu ñu naan Walfadjri. Ku ne Walfadjri xam ne am na télé, am na rajo. Ma jàngee foofu nag, di jaajëfal encore Amma Gaye mu nga xam ne ni moom tey tax na ba ma mënoon intégré li nga xam ne mooy doon équipe technique bi, nekk ci technique bi di ci jéemantu. Voilà, donc fa laa amee mbëggeelu caméra, parce que tamit daanaa def émission boo xam ne nii émission ci télé bi la, doon ànd ak ay caméraman ak ay camérawoman, parce que am na aussi ay jigéen yoo xam ne dañuy cadré, ku ci mel ni Mami Kanté, bëri na tamit ci li nga xam ne ni moom jàppoon na ci émission yi ma doon def.
Waaw, tey tonton Aliou, tey jii nii lan lañ mën a def tey jii nee nañ ak théâtre bi ak liggéeyam, est-ce que mën na boole tey jii théâtre bi ak liggéey bi?
Waaw, xam nga nit moom li ñuy wax rek, affaire nit, lépp looy def rek organisation la laaj. Boo organisé woo ci wàllub liggéey, sa liggéeyukaay bi nga xam ne ni fa ngay fayeeku weer di ci suturlu, ak li nga xam ne ni sa liggéey bopp la, boo organisé woo rek di nga ci dem. Te aussi yéen ñi nga xam ne ni tey, du ma ne sax yéen ñi ne sama ginnaaw, mais yéen ñi ne sama kanam, yéen su ma ñëwee ngeen liggéey, su ma ñëwul tamit du leen tere liggéey, day fekk ngeen liggéey, ngeen nekk si seen liggéey.
Tonton Aliou ak xale yi Xodere ak tonton Aliou ak xale yi Gunaas, tey jii nii lan la mën a dundee tey jii xale yi Gunaas ak Xodere?
Waaw, xale yi Gunaas de, yaakaar naa ne léegi ñu def at ba ñu créé troupe bi, léegi ñu def at. Ñu ngi nekk nag suñu rukk, waaw, di jéemantu, di defantu. Wax dëgg Yàlla, muy ay xale yoo xam ne nii ñu neex a nekkal vraiment. Kaba, maanaam secrétaire, moom tamit muy ku bon, voilà, bu mu ñëwee ne ko secrétaire bi jëlal, moom aussi gis naa ne mu ngi ciy def, mu ngi ci bay waaram. Yow mi itamit nga xam ne ni tey lépp lu jëm ci wàllu artistes yi yow yaa ko yor, yow tamit gis naa ne bu baax ne ba nga ñëwee ci troupe bi tamit am na benn plus boo xam ne ni yokk nga ko ci. Donc lu ma mën a wax rek ci xale yi Gunaas mooy ne ah, en tout cas ay xale yu ndaw lañu, ay xale yu bëgg seen bopp, ay xale yu gëm seen bopp, ñoo xam ne ni tey voilà, ñëw nañu bëgg a bokk ak man li nga xam ne moom la ñuy def. Man donte man defuma art, tey sax laay doog a feeñ nii xëy na peut-être ci ginnaaw, enfin ci kanam caméra bi. Man li ci ëppoon ci ginnaaw caméra bi laa doon féete. Tey nag Yàlla def na maa ngi ci kanam caméra bi, waaye nag bés bi moo ko laaj, ndax xale yi def nañu vraiment prestation bu am solo li jëm ci wàllu koor gi. Ñu bëri nag ñu ngi def théâtre, ñu bëri def nañ théâtre ci koor gi. Mais nag du ma ne ñun ñoo dàqale théâtre, waaye nag macha Allah, ñu tamit bokk nañ ci ñi nga xam ne nii tey xëy na bu ñu tegoon affaire yi ci balance, ñun dinañ ci ëppale.
Waaye daa am ñu bëree bëri dañ may laaj, ma bëgg a jël laaj boobu di la ko delloo. Am na ñu bëri bëri ne lu tax ñun suñ bos bi jàllul si ay télé wala jàllul si yenn yi.
Question boobu ma ne bala ma ko mën a tontu, faaw Aliou moo leen mën a jàkkaarloo yéen tontu leen lu waral loolu.
Waaw Madiou, xëy na ci benn benn ñaar télé dem naa ci ñoom pour bëggoon li nga xam ne ni mooy li ñuy def nii ñu jëmmal ko ci yenn ci télé yi. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, Sénégal moo bindoo, moo am nu mu bindoo, maanaam bu ñu la xamul duñ la wóolu. Waaw, xëy na peut-être loolu la. Mais nag am na ñoo xam ne jot naa wax ak ñoom, mais dañ fa am loo xam ne dañ ko jiital, dañ ne sponsor. Te comme nag ñun année bii nii mooy sunu njëkk bi yoon ñuy def li nga xam ne mooy théâtre, kon bon dox nañ sax sponsor yi, wax dëgg Yàlla tamit jotuñ ñu leen am. Waaye xam naa du ñàkk nag, incha allahu rabbi dëwën danañ ci gën a bàyyi xel. Waaw, donc pour wax nit ñi rek ne tey te boo bëggee jël sa li nga xam ne mooy sa en tout cas produit yóbbu ko ci télé yi, dafa am yoo xam ne dañ la koy laaj, lu ci mel ni ay sponsor. Te jamono fekk ne amaguñu sponsor, donc moo waral loolu noonu. Mais nag jàngat la rek, jàngat la, macha allah, ndax def ngeen ko nu mu waree te vraiment réussir ngeen ko. Wax dëgg Yàlla rafet na, macha allah. Waaye nag li tax jàllu ci télé rek mooy ne xëy na amuñu woon sponsor yoo xam ne ni tey dinañu mën a gunge ànd ak ñun ba ci télé yi ñu mën ko teg. Waaye nag dinañ ci gën a bàyyi xel, bu ko defee déwén incha allahu rabbi ñu ñaaxaat suñu bopp ci lu jëm ci mel noonu, lu wàll jëm ci wàllu sponsor, jëm ci wàllu li nga xam ne ni tamit tey génne ko ci télé, parce que tamit télé bi day tax mu gën a yaatu incha allah.
Kon gars yi, laaj bi ngeen laaj kon mujjee na ko, kon ni ko tontu Aliou waxee rek, maa ngi manqué ay moyens ak manqué tey ji li nga xamante ne tey jii moo tax amuñu lu tax li ñu bëgg. Ndax tey jii ñu bëree bëri dañuy commentaire yeeg yëpp dañ naan lu tax du génn télé ko du génn nangam sagam na. Tonton Aliou leeral nañu lool. Tonton Aliou ak waa koñ bi, tonton Aliou ak famille.
Waaw, koñ bi macha allah, koñ bi de 2000, su ma juumul 2005 laa fi ñëw, laa ñëw ci koñ bi. Wax dëgg Yàlla boobu ba léegi tamit waa koñ bi nekk ñu yaatu, ñu vraiment ñu baax, ñu am ite, ñu bëgg tamit li nga xam ne nii mooy nit, rawatina fi ñu nekk nii tey muy këru Pa Thiam, di ko ñaanal Yàlla fu mu nekk gënal ko fi nga xam ne nii moom la jóge, ndax nekkoon na góor gu baax ci ñun, wax dëgg Yàlla, Pa Thiam. Di gërëm tamit mère Thiam, wax dëgg Yàlla moom tamit, ndax lu nekk ñu koy def ci kër gi, ruube, jaxase, tilimal, def lu ne, fekk frigo bi sax ubbi, def lu ñu neex, macha allah, te mère Thiam du ci teg baat, du ci wax dara. Noonu nag kazalika tamit bàcc moom tamit nga xam ne tey mooy kilifa kër gi. Vraiment koñ bi, su ma fa jógee tamit dem ci fi nga xam ne mooy kër ñoom Seck, en tout cas kër ñoom Pape Seck, moom tamit ñuy ñu am solo, ñoom Kiné Boy, ñoom tamit ñu yaatal ñu, wax dëgg Yàlla amuñ ci benn jafe-jafe vraiment. Tamit bu ñu ñëwaatee sur cadre famille bi nag, famille bi wax dëgg Yàlla dunduma ak ñoom nii, nekkuma ak ñoom nii, waaye tamit di gërëm bu baax tamit, di sant bu baax sama yaay, di ko ñaanal Yàlla wér-gu-yaram, gudd fan, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam kanam, mu mën ñu gunge ba moom itamit mu mën a gis sunu njëriñ, ñu mën ko teral. Ndax tey am naa mbëbët boo xam ne ni tey bëgg naa ko def ci sama yaay, te dama koy ñaan Yàlla sama borom ci barke korite gii ñu ne, Yàlla na Yàlla def tey ba mu mën koo yóbbu Màkka, mu ziyaare ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te itamit tabaxal ko kër goo xam ne dina ci nekk, ndax ku ne xam ne luwaas métti na lool. Voilà, donc ci gàttal question bi nga ma wax ne loolu laa ci mën a wax. En tout cas koñ bi daal, koñ bi ñu am solo lañ, ñu am ité lañ, ñu am pas-pas lañu, ndax tey li ñu créé fii rek ci koñ bi, mun nañ ne génnuñu koñ bi, ndax koñ bi la, lépp ci biir koñ bi la. Li ñu fi créé nii muy ay gune koñ bi, jéggaane wuñu fenn. Te ku ci nekk ci ñoom tamit tey bu say waajur, comme ni ñu ko waxee, say waajur bu nangul woon doo ci mën a bokk. Kon nag koñ bi wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama ci ñoom.
Tonton Aliou, li nga ko laaj dëgg Yàlla kontaan na si, ndax wax na si wax joo xamante ni parce que loolu képp moom lay ñaan Yàlla tey jii nii ba tabaxal say waajur, di tabaxal say mag dëkk wala say kii yëpp. Waaye dañuy laaj tonton Aliou projet yi nga xamante ni moo nekk si kanam instant yii nii, yan projet la jël ak yéen ak mu ngi si ruqam di liggéey, wala instant yii nii dafa toog nii ba affaire yi passé?
Waaw, projet yi de Madiou, du ñàkk yow yaa ma gën a xam sax, xëy na nag ñi ñuy seetaan ne ñoo ko xamul, mais yow yaa ma gën a xam projet yi. Ku ne xam ne tey nee naa ne tey bu ñu weesoo koor gi incha allahu rabbi ci jàmm, te Yàlla def na weesu nañ ko ci jàmm, dañuy commencé émission. Te ci émission laa bëgg ñu dem, donte ne ñi nga xam ne ñoom laa nekkal muy acteurs yi fi nekk, ñi ci gën a bëri jànguñu télé, jànguñu même théâtre bi ñuy wax ni sax jànguñu ko, fi lañ ko jàngee. Li ci gën a bëri yow yaa ko def si ñoom. Ba tax na nag voilà, projet yi mooy ne jëm ci ay émission yu am solo.
Waaw, yoo xam ne nii tey dinañ ci gis seen bopp. Dañ ko waxagum nag ndax pirate bi dafa bëri quoi. Mais en tout cas ay émissions yu am solo lañ bëgg door après koor gi, te génn nañ koor gi, kon nag dañu nañ door léegi li nga xam ne ni kon mooy émission yi. Waaye tamit am na ay téléfilm yoo xam ne yu am solo, yoo xam ne ci en tout cas dundu sénégalais la ñuy wax. Waaw, bu soobee Yàlla. Donc projet yi loolu la, ñu ngi ci, ñu ngi toog daal suñu ruq di liggéey ndànk-ndànk.
Waaw tonton Aliou, li ñu lay laaj yëpp kontaan nañ si, bégg nañ si, ndax lu la laaj lu nekk parce que point bi wax nga ko. Tey dañ lay instant sa dernier doo tàggatoo tey ñi nga xamante ni ñooy seetaan ak ñi nga xamante ni tey jii ñu ngi doon dégg riiru tonton Aliou, tonton te xamuñu kan mooy tonton Aliou. Tey loolu ngay tàggoo ak ñoom mooy loolu.
Waaw Madiou, dina am loo xam ne nii xëy na peut-être laajoo ma ko, mais dinaa ko wax, mooy ne bëri na tey ci li ñuy wax rek ne nit ki boo nekkee ci mbir gëm ko rek, Yàlla dina la si jàppale. Ndax du ñàkk laaj nga ko yeneen acteurs yi li jëm ci wàllub li leen nit ñi di, maanaam li nit ñi di wax li jëm ci wàllub théâtre bi ñuy def wala en tout cas projet yi ñu nekk nii. Bëri na si ñoo xam ne nag du ma ne koñ bi, mais ñu ay xamel yoo xam ne nii dañ ma naan nooye projet bi nga nekk nii gain sa waaye da ngay sonal sa bopp, lii doo ci am dara. Waaye ba tey rek ñooñu ma leen wax ne jaajëfal naa leen, ndax ñooñu gën nañ maa ñaax. Ndax tey bëgguma tey ñuy séentuma fi nga xam ne nii ñoom fa lañ ma caricaturé, mooy maanaam fa lañ ma taaj, mooy ne duñ ci am dara. Man bëgg naa ci am dara, te yéen tamit may ñaan Yàlla yéen tam ngeen am ci dara ci kàttanu Yàlla. Donc ñooñu mu noonu dama leen di gën a jaajëfal, ndax ñoom seen bopp ñooy tax man tey ma gën a xar sama tànk tubéy, ndax loolu benn la. Ñaar, ku ne xam ne ne caméra dafa cher, sama salaire laa ko jël jëndee ko trépied bi te nga xam ne moo téye caméra bi noonu, kazalika micro bi ak lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey, machine yuy monté lépp sama ñàkk la. Donc ñu génnee ko def ko ci pour rek parce que damaa bëgg am dara, damaa bëgg yegg fenn fi, moo tax ma def loolu. Waaye ba tey suñ ñëwaatee encore une fois ci ñi nga xam ne ñenn ñi ñi ci gën a bëri nee nañ damaa dajale xale yi rek pour def lu naka sa dul noonu wala na xale yi. Waaye di leen wax ne bu soobee Yàlla duñ ma gis ci lu mel noonu, incha Allahu rabbi, ndax ñi ci gën a bëri samay njaboot lañu, mën naa wax noonu, ñii samay rakk lañu, ñii samay jarbaat lañu, ñii samay doom lañu. Parce que Aïda tey sama doom la, Maam mu ndaw tamit xëy na mu ngi woon ci yenn série mais bii bokku ci, moom tamit sama doom la. Kon macha Allah daal en tout cas. Waaye tamit di wax rek ne di ñaanal ñëpp jàmm rek, di wax nit ñi déwénati, di ñaan Yàlla sunu borom mu nanguñ suñu weeru koor gi nga xam ne moom la ñu weesu, di ñaan Yàlla korité gi nga xam ne ni tamit ci lañ dugg, Yàlla nañu ko Yàlla, enfin Yàlla ba mu nekk suñu mujjanteel korité, Yàlla nañ ko yàgg di feete incha Allahu rabbi ak projet yeneen yu yees. Waaye tamit damay wax mention spéciale, wax dëgg Yàlla, Kër Thiamène. Man noonu laa ko mën tuddee, Kër Thiamène, wax dëgg Yàlla mention spéciale, ndax tey bu leen neexoon buñ fi duggee ñu ne ñu génn leen, waaye ku ñu tëjee sa buntu doo dugg. Waaye nag wax dëgg Yàlla mention spéciale Kër Thiamène, ndax lu ne def naa ko fi. Waaye tamit ndogu mère Thiamène tamit moom wax dëgg Yàlla moom macha Allah. Waaw, xam nga ñu ko rate, waaye ndogu mère Thiamène moom alhamdulilah macha Allah, sant nañ ci Yàlla bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom tamit wér-gu-yaram, gudd fan, wax dëgg Yàlla, ndax def na lépp. Waaw, kàddu gu mujj gi tamit di wax nag nit ñi nañu jël li nga xam ne nii, rawatina nag waa Gunaas, ñoom laay waxal, parce que lii mbiru Gunaas la. Te Gunaas li ci gën a bëri, boo ne Gunaas rek, maanaam ku nekkee ci biti, ku nekk outside, boo ne Gunaas mu ne la non, foofu ay agresseur dafa nekk, foofu ay sàcc, ay bandi, ñu baal ma ci kàddu gi, ay caga yu mel noonu yu kenn xamul. Ba tax na tey ñu moo waral tey lii juddu muy Xoodere. Xoodere juddoo biir Gunaas, ñi yor ko, jël xale yi ne nañ leen encadré, liggéey ak ndoog ñoom ci lu mel ni pour que ñu gis ci seen bopp. Donc waa Gunaas ñi leen ñaan rek ñu gën a jàpp li nga xam ne ni kon mooy chaîne bi, ñu gën koo jëmmal, gën ko dooleel, te bu ñu fàtte di abonné tamit, di ñaan Yàlla ñi nga xam ne autorités yi nga xam ne ñi ngi fii biir Gunaas. Donc du ma tudd benn tur, mais en tout cas autorités yi nga xam ne ñi ngi biir Gunaas fii, ñu jàppale chaîne bi te xam ne chaîne bi seen chaîne la. Donc am nañ fi ay autorités yu am doole, wax dëgg Yàlla du ma tudd turu kenn nag ndax bëgguma tooñ, waaye autorités yi nañu jàppale li nga xam ne ni kon mooy. Gars yi gën a abonné, di gën a aimé, di gën a partage vidéo yi, te tamit di wax ne en tout cas Xoodere TV Gunaas la, Xoodere Gunaas la, Gunaas gépp ko moom. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax déwénati incha Allahu rabbi.
Waaw, comme ki nga xamante ni Aliou sax wax na lépp, ndax tey jii fenn laa ko mën a simmee, waaye pël la boo waxee dañu ndogu. Xam naa ni koor gi bëgg na bu nekkoon suba sax mu ñëwaat, ndax nee na ndogu li neex na. Kon ñun tëgg yi ñu ngi jàpp pël yi dina xaw a sonal. Kon Aliou kon leeral na lépp li nga xamante ni tey moo nekk si wàllum Xoodere, ndax bu ne Xoodere am na ñoo xamante ni bu njëkk nekkoon nañ fi, ñu jékki-jékki nee nañ metti nañ ñu dem bàyyi. Tey saa yi nii presque ñoo waat si ginnaaw naan Bëgg a bokk, bëgg a bokk, ndax xam na ni saa yi Xodare ñu bëree bëri saa yi nii tur bi yegg na foo xamante sax jëmm yi yegguñu fa, ndax dañuy daan naan ana xare Xodare yi, bu ñëwee ñu ne du ñi du ñoom, ndax suñu jëmm ak suñuy yooyu noonu. Waaye Yàlla baax na daal, àdduna daal lépp loo gis rek parce que waaye tey jii nii tonton Aliou mi nga xam seeti na ko tey, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko wan, di ko ñaanal li mu bëgg, yal na ko suñu borom defal, ndax tey jii nekk na koo xamante ni nee nañ yaatu na ba mel ni géej. Tey jii tamit yaatal nañu, xataluñu benn yoon. Heure bi ñëwee da naan caméra yaa ngi ni am caméra lu leen neex ñu def lu ñu neex def, bu defee ñëw def li ñu ñëw yuuxu ko def lu ko neex. Tey saa yi nii dañ ñoo def comme boppam.